Mbokki internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme nuñ koy faral di amalee bés bu jot rek, ñu fas leen a dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës tey, dañ koy nag daal di tàmbalee ak rek coowal ASP yi nga xamante ni ñoom lañ doon tegoon loxo gannaaw nag marche pacifique bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal, maanaam le 16 février bi rek ñu daal di génn fële ci maanaam ci biir Sénégal yëpp. Fële nag nga xamante ni mooy ca Kolda, amoon na nag ñoo xamante ni mujjee woon nañ leen rek daal di teg loxo, ñu tolloon sax si 75. Ni ki démb nag ci alxames bi, 39 yi nag daal nañ leen taxawal ca kanamu tribunal bu grande instance bu Kolda. Foofee nag ca kanamu juge ba nag, gannaaw bañ leen taxawalee foofee, juge ba nag la mu daal di def mooy daal di félicité ñooñee nga xamante ni ñoo di ASP yooyu ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag ñoo ngi koy amal ci service public yi, waaye nag rawatina ci biir Sénégal yëpp. Ba tax na nag juge ba moom daanaka gannaaw boo xamante ni félicité na leen ba noppi nag, li mu daal di def mooy que ni reconnaître nag li nga xamante ni moom lañ leen di toppee, ndax ASP nag délit yi nga xamante ni moom leen doon toppee bokk na ci rassemblement illicite ak violation d'une décision de l'autorité administrative. Loolee nag tax ba mu daal di reconnaître li nga xamante ni moom la leen daal di toppee. Waaye nag juge ba moom daal di taxul nag mu daal di jël ab daan daal leen teg seen kaw, ndax kat moom moomee dafa rek daal di jàpp ni ñoom ñooñee dañoo nekk ñoo xamante ni nag dañ leen war a daal di ormal, ndax kat ñoom ñee liggéey bi ñuy def nag ci li nga xamante ni mooy ci service public bi. Loolee sax tax ba ñoom ñooñee nag yedd na leen, ndax kat daf leen daal di xamal ni rek ñoom ñooñee li nga xamante ne moo di violation d'une décision autoritaire na mag taxul ñoom ñooñee nag waruñu ko nag di daal di amal, ndax kat moom dafa jàpp ni rek ñoom ñooñee dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo war nag di respecter li nga xamante ni moom la ñii di autorité administrative yi di dem di amal fii ci biir Sénégal. Ndax kat ñoom ñooñee, kii di juge ba nag xam na leen dañ leen rek daal di considérer seen biir. Ba tax na nag moom moomee mu jëlul rek ab daan daal koy teg ca kaw ñooñee nga xamante ni ñoo di 39 ASP yooyu nag. Waaye teewul li nga xamante ni moom lañ leen doon toppee, moom nag daal na koy reconnaître. Ba tey ñu wéy ci xibaar yi rek, daal di dem ba fële nga xamante ni mooy ca Touba, wax nag ci mbirub kii nga xamante ni moo di Cheikh Ndiaye Guèye. Cheikh Ndiaye Guèye nag moo di kooke nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoo di waa douane ñoo ngi ko doon topp daanaka aljuma bi ñu génn. Moom moomee sax ñu doon ko topp gannaaw ba nga xamante ni dañoo jàppoon ni otom boobee nga xamante ni fa la nekkoon nag dafa yeboon li nga xamante ni moo di ay faux médicament. Noonee nag la ko ñii di waa divi ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ñii di waa douane yi daal di ko doon dàq ji ba mu daw sax ba daal di mbëkk benn poto lampe. Gannaaw gi nag lañ ko yóbbu hôpital, mu daal di rek mujjee ñàkk bakkanam. Moom Cheikh moomee nag, gannaaw ba nga xamante ni ñàkkoon na bakkanam, ñii di ay mbokkam nag jugoon doon amal ab ñaxtu ci li nga xamante ni rek moom moo ko daal di faat. Ba taxoon nag coow lu bëri daal di judd foofee nga xamante ni mooy ca Touba. Coow la nag ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké, moom xalifa général des Mourides, daat na koy fay, ndax kat moom moomee ndiki démb nag daat nay woo ñi nga xamante ne rek ñoo di douane yooyee nag nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca Touba, daal di amal ak ñoom ab waxtaan. Ba pare nag moom moomee sax daal leen yebal ñu daal di dem fële nga xamante ni rek mooy ca kër ki nga xamante ni moo di Cheikh Ndiaye, daal leen maanaam masawu, ba pare nag daal leen jaale. Foofee nag ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha yebalaale woon na fa nag ab délégation. Ba taxoon sax ñoom ñooñee nga xamante ni délégation ba bokkoon na si ki nga xamante ni rek moo di Serigne Modou Mbacké si ak ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou Galass Sylla. Ñoom ñooñee nag àndoon ak ñi nga xamante ni rek ñoo di douanier yooyee. Gannaaw nag moo xamante ni dem nañ nag, gannaaw bañ leen présenté seeni ay njaal, masawu leen ci li nga xamante ni moo dal li nga xamante ni moo di nag famille boobee, lu tolloog enveloppe 1 500 000 nag daal nañ koy teg seen loxo pour rek daal leen dëfal. Moom nag ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké El Bachir, moom daat nay wax ci ñi nga xamante ni rek ñoo di douanier, ba daat leen artu nag ci mbir yu mel noonee pour rek ñu bañ a fa amati foofee nga xamante ni mooy ca cité religieuse boobee. Moom Serigne Mountakha sax dem na sax ba mel ni ñuy dàq ñi nga xamante ni rek ñoo di douanier foofee nga xamante ni mooy ca Touba, ndax kat mbir moomee moom nag daat nay xam ne ni da ko ñaawlu bu ba fu ñaawlu yem. Ba tax na nag kooke nga xamante ni nag moo di Serigne Cheikh, maanaam ki nga xamante ni moo di Cheikh Ndiaye, moom nag kon mën nañ jàpp ni ñoom sax gannaaw ba nga xamante ni ñii di délégation boobu ñëw nañ foofee, maanaam xaw nañoo maanaam giif nañu sax, ndax kat ñoom ñooñu dañoo jàpp ni nag lépp lu ñu mënti jàpp rek ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Al Bachir, moom nag bu si addoo lu ñu def rek lu dul ànd ak xel bu dal. Ba tax na nag kon ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo di nag famille kii di Serigne kii di Cheikh Ndiaye, ñoom nag daat nañuy rafetlu bu baax a baax a baax li nga xamante ni nag moo di taxawaayu kii di Serigne Mountakha Al Bachir di xalifa général des mourides. Ñu wax nag ci leneen, wax ci li nga xamante ni nag moo di njëgub lii di denrées de première nécessité yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal daat nay jëlaat ab décision daal di rek wàññi yenn ci yooyee njëg. Bokk na si nag li nga xamante ni rek moo di lii di kilo ceeb bi nga xamante ni mu ngi doon jar 300 francs, daanaka jëlee nañ ko foofee daal di si wàññi ba yóbbu ko lu tolloo ko 275 francs. Li nga xamante ni nag moo di lii di diwlin bi tamit, maanaam litre ba nag daat nañ koy wàññi, maanaam jële ko 1200 yóbbu ko ca 1100 francs. Leneen loo xamante ni nag wàññi nañ ko mu di tamit yeneen mbir yoo xamante ni wàññi nañ ko, bokk na si li nga xamante ni moo di suukar bi nga xamante ni daanaka léegi nag mu ngi ci daal ci 600 francs, maanaam njëg ba nga xamante ni moom la tolloon. Loolee nag décision boobee ñu ngi ko jël ndiki démb, gannaaw rek li nga xamante ni moo di conseil des ministres bi nga xamante ni njiitu réew mi di président de la république moo ko doon amal, gannaaw nag ba nga xamante ni dàqoon nañ ko ca mercredi bi daal koy andi, maanaam ca jeudi bi. Foofee nag la kii di njiitu réew mi moom daal di jël boobee décision daal di wàññi yenn ci ay mbir, ba tax na nag doo moytuwul dina xaw a soulager ñi nga xamante nag ñoo di population bi nga xamante ni daanaka bés bu jot ñuy jooy yokku njëg yooyee nga xamante ni ñoom gannaaw wàññi gi ba tey sax ñu ngi wax kaasaat pour rek ñu daal di koy wàññiwaat bu baax a baax ba delloo ko fa mu jóge woon. Ci njiitu réew mi sax la ñuy desandi ba tey ak décision yi nga xamante ni daat na koy jël. Bokkoon na si nag li nga xamante ni moo di récompenser gaynde yi nga xamante ni nag ñoom ñoo jëloon Coupe d'Afrique des Nations bi fële nga xamante ni mooy ca Cameroun. Loolee nag taxoon mu daal di leen récompenser. Ca récompense yooyee nag bokkoon na ci ay terrain yi nga xamante ni njiitu réew mi waxoon na dina ko may képp ku bokkoon ci délégation bi nga xamante ni ñoo àndoon nag ñii di gaynde yooyee. Maanaam terrain yi sax ñu ngi ko nemmeekoon fële nga xamante ni mooy ca Diamniadio, waaye nag ak fii nga xamante ni mooy ci Ndakaaru Njaay. Loolee nag taxoon ba ñu bëri nag doon laaj fan la kii di njiitu réew mi war a trouver ay terrain pour rek may ko lu tolloog wala sax lu ëpp 50 nit fii ci biir Ndakaaru Njaay ca capitale bi, ndax xat bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii. Ñu bëri nag jàppoon ni kii di njiitu réew mi foofee nga xamante ni mooy ca réserve foncière bu aéroport Léopold Sédar Senghor la leen daal di daggal ku ci nekk terrain bu 200 mètres carrés, ba taxoon sax mu daal di jur ay coow. Loolee nag mujjeewul am, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Vox Populi, li mu daal di xamle mooy que ni njiitu réew mi nag nekkul terrain yi nga xamante ni moom la leen may, nekkul ñoom la ñuy nekkul nag fële nga xamante ni mooy ca Léopold Sédar Senghor, waaye nag fi muy nekk mooy ca réserve foncière bu nekk école bu gendarmerie bu nekk ca Wakam. Ba tax na sax bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi di Vox Populi, mu ngi daal di xam ne ni sax terrain boobee jamono ji nag ñi nga xamante ne nag ñoo di autorités yi ñu ngi commencé nag di ko daal di raser pour rek mën a amal li nga xamante ne rek moo di lotissement yi, pour rek daal di koy dagg, daal di koy jagleel li nga xamante ne nag moo di délégation officielle bi nga xamante ni ñoom ñoo demoon ca Cameroun. Ba tax na nag du ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi, ñi nga xamante ni ñoom dëkk foofee nga xamante ni mooy ca cité avion, ñoom nag ñu ngi ñaxtu, ndax kat ñoom ñooñu ñu ngi daal di xam ne ni seen dëkk boobee amul nii structure de santé, amul marché, amul dara lu tax rek ñoom ñooñee nag war nañoo mën a amal dëkkuwaay bu jaar yoon. Ba tax na nag ñoom ñooñee ñu ngi ñaax pour ñuy ñaax ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi mu sóoraale leen ci loolee pour rek daggal leen ay parcelles yoo xamante ni nañ si mën a def lii di marché wala sax ab structure de santé. Ci xibaar yi la ñuy desandi ba tey, dem ba fële nga xamante ne nag mooy ca bande filao yi nekk foofee ca Géejawaay. Ndiki démb nag lu doy waar lañ fa rek daal di fekk, mu di nag ñaari góor yu nga xamante nag dañ leen daal di bett foofee ñuy daal di sëy ci seen biir. Bu nekk nag lu nga xamante ni daanaka lu doy waar loo nga xamante ni dafa jur ab njàqare foofee nga xamante ni mooy ca banlieue bu Dakar bi. Moom nag ñooy ñaari nit yooyee, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, ñoo ngi leen daal di fekk foofee nga xamante ni mooy ca bande filao yi. Ku si nekk sax moom daanaka am jël say matukaay pour rek mën a amal li nga xamante ni moo di seen jëf yu ñaaw yooyu nga xamante ni daanaka dañ ko rek daal di tere ba pare bannir ko fii ci réewu Sénégal. Ñoom ñooñu nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi, mu ngi nekk ki nga xamante ni moom la ñuy wax OC, nekk ab nationalité nigérienne, ak ki nga xamante ni nag moo di Beñang, nekk ab sénégalais. Moom sax ñuy daal di xamal nag ab tailleur la. Ñoom nag ñu fekk leen foofee nga xamante ni mooy ca bande de filao yi nekk foofee ca Géejawaay, ñu doon jéem a sëy ci seen biir. Ba tax na nag jamono ji nag ñu ngi ñuy daal di xamal nag couple boobee, ñii di waa brigade commissariat wala sax ñii di waa commissariat central bu Géejawaay daat nañ leen teg loxo. Ba jamono ji nag ñu ngi leen téye foofee nga xamante ni mooy ca commissariat ba, teg leen, placé leen en garde à vue. Lañ leen di toppee nag moo di li nga xamante ni moo di acte contre nature.
Ci lu mel noonu sax la ñuy desandi ba tey, waaye nag mu ngi xewe fa li nga xamante ni mooy ca Zac Mbao, ca cité bu ñuy naan cité IPRES. Foofee nag ñaari xale lañ fa fekk nag, ñoom it ñuy daal di jéem a sëy. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, mu di sax ay xale yu góor yi nga xamante ni, bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi, ñu ngi daal di xamal nag kenn ki moom mu ngi am rek lu tolloog 13 at. Moom moomee sax ba tey, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, benn riverain bu nga xamante ni nag moo doon dox ca booree nag la moo daal di dégg benn yuuxu bu nga xamante ni nag benn xale bu nga xamante ni sax mu ngi am 5 at moo ko doon yuuxu. Noonu nag la daal di daw fekk xale bu nga xamante ni mu ngi am 13 at, moom daal di rek jéem a tëdd ci kaw ki nga xamante ni rek moo di xale boobee nga xamante ni nag moom it maanaam 5 at kese la am. Ñoom ñooñee sax, bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi, ñu ngi xam ne nag ñoom ñooñee daanaka ñu ngi wuyu ne ay taaliba la ñu wuyoo, maanaam ñoom ñooñee ay taaliba lañ ñoo xamante nag dañoo jàpp ne nag ca ñu ngi jóge woon fële nga xamante ni mooy ca Daara Jolof, doon ñëw fii ci Ndakaaru pour rek daal di jàng. Ba tax na nag ñoom ñooñee nag lañ daal di bett, ba bañ leen bettee nag daal dañ leen jël, daal leen nag jox ñi nga xamante ni rek ñoo di waa AEMO pour rek ñu daal leen téyeneegum, ndax kat ñoom ñooñee ay xale la ñu nga xamante ni amuñu ay at yu tax rek ñu war leen jël daal leen yóbbu fële nga xamante ni rek mooy ca prison ba pour rek amal li nga xamante ni moo di enquête bi. Waaye nag jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, daal nañ leen téye fële nga xamante ni mooy ca AEMO. Loolee nag nekk mbir mu doy waar moo xamante ni ñu ngi ko nemmee ko fële nga xamante ni rek mooy ca Zac Mbao, ca cité IPRES. Mu nekk rek moo xamante ni ñu ngi ko commencé di nemmeeku muy bëri fii ci biir Sénégal, gannaaw nag jamono ji nga xamante ni ñu ngi jooy ci xeex li nga xamante ni rek moo di lii di wàllum homosexualité fii ci biir Sénégal. Xibaar yi dañ koy nag daal di jeexale ak wàllum tàggat yaram, wax nag ci combat bi nga xamante ni moom moo waroon dox ci diggante kii di roi des arènes bi di Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Boobee combat nag waroon am daanaka le 13 mars bi rek ñu dëgmal. Moom nag doo moytu lañ koy rek dañ ko sax daal di renvoyé waat. Li ko waral nag mooy que ni kii di roi des arènes bi di Modou Lo nag moo am ab blessure, maanaam moom moomee moo am sax ab blessure ci li nga xamante ni moo di épaule am bi, maanaam ay ligament croisé la daal di amal. Ba tax na nag ki nga xamante ni nag moo di Modou Lo nag daal di xam ne rek annoncé ko ndiki démb sax, daal di xam ne ni moom nag dafa daal di blessé. Ba tax na bu ñu sukkandikoo sax ci ki nga xamante ni moo di Luc Nicolaï, moom mu ngi daal di xam ne ni loolee nag lu wér la te du leer la ne kii di roi des arènes moom dafa am ab blessure fële nga xamante ni mooy ca France. Ba tax na sax bu ñu sukkandikoo ba tey ci ki nga xamante ni nag moo di Luc Nicolaï, daal nañ xam ne ni moom Modou Lo moomee sax ndiki tey ji wala suba nag la war a delluwaat fële nga xamante ni mooy ca bitim réew pour rek mën a amal ab opération. Ba tax na moom moomee nag Luc Nicolaï daal di xam ne ni combat bi moom leer na ko, leer nañu ni moom du am rek ci ñetti, maanaam ci 2 weer yi ñu daal di dëgmal, ndax kat maanaam Modou Lo buñ ko opéré mën na opération bi mën na jël temps. Ba tax na rek kon combat bi mënuñu wax nag ban date exactement lay amaat, waaye nag li leer ba leer mooy que ni 13 mars bi nga xamante ni moom lañ ko jàppoon nag moom dootu ko amati. Ba tax na nag loolee nag nekk maanaam énième fois bu nga xamante ni combat boobee daat nañ koy nag daal di renvoyé. Moom nag loolee nekk tax ba ñi nga xamante ni ñoo di amateur yi nag moom daal di am leen métti lool, ndax kat combat boobee daanaka lu tolloog ay weer a ngi nii ñu koy xaar, ndax di si xaar nag maanaam prestation bu am solo ci diggante ñaari mbër yooyu nga xamante ni Sénégal yëpp ñoo leen naw. Kon nag ñuy xaar ni lu ñàkk nag ki nga xamante ni moo di Ama Baldé dina rek daal di réagir ca boobee mbir. Nan lay réagir nag, lu si mënti am rek dinañ leen daal di ñëwaatal, andil dëgtal leen ko seen chaîne préférée bii di Mak TV Sénégal. Kon nag loolay ndar képp sax xibaar yi, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bii di Mak TV Sénégal. Te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.